هي طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها.
دار الحبيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله جامع المعطي النافع ذي الفضل والكرم واسع، والصلاة والسلام على فاتح الحاتم خير الأناس الذي بين المعلم للعوالم والهدى للعوالم المعلم، وعلى آله وأصحابه وخلفائه ذوي المزايا المكارم، سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع الهدى بهدية إلى يوم التناتي. نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة طيبة. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla boole nu jéggal. Di nuyu ak di ziyaara bu baax chaîne bu mag bi ñu nekk di waxtaan ak yéen ci seen émission bu mag bile di Al Ilmi wan Nuur. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci góor gu mag. Gannaaw bi nga xamee ne nuyu nanu ki nga xam ne mooy borom kër gi di Mouhamadul Bachir ak waa Touba Medinatu Njurul, ñu ziyaara leen, jox leen wàcce waay ñi yellul yëpp, tabarakallahu rabbul alamin. Waaye di am mbégte bu baax itam di ziyaara sëriñ Babacar Sy Mansour aydahullah wa nasarahu wa xafizahullah, ziyaara waa kër maam Seydil Hadj Malick gi yëpp nga xam ni ñooy sunu yaakaar. Noonu la ñuy duggee ci kër diine yëpp, sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke ak mbokkam yi mu ko sekkal yëpp ñu ziyaare leen. Maam Abdoulahi Thiawit mbokkam yi mu ko sekkal yëpp ñu ziyaare leen. Noona la ñu duggee Canaba, Njaasaan, Jaamaal ak Medina Baay ak Léona Ñaseen ak ñëpp ñu ziyaare leen. Daal di nuyu bu baax sunu soppe, sunu xarit Cheikh Ibrahim Xalilullahi Njaay, di sunu wasila, di sunu sëriñ. Ñu ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfiq. Ñu nuyu bu baax itam sëriñ Abdou mu sëriñ Babacar Sy mu maam Cheikh Alhaaji Abdou radiyallahu anhu, ñaanal ko Yàlla itam cofeel bi ñu am ci moom, Yàlla na Yàlla yokk ko. Kii nuy bëgg a waxtaane kaana saduqan fi xayaatihi, saduqan fi mamaatihi, saduqan qabla wilaadatihi sallallahu alayhi wa sallam. Kii ñuy bëgg waxtaane taraktum ala mahajjatin baydaa laylaha ka nahaariha li yaziqa anha illa haiq kitaaballahi wa sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonent Muhammad alayhi salaam di dem, daf ñoo ne dinaa leen bàyyi ak ñaar bu ngeen ci sukkandikoo insha allahu taala seen dara du jafe, te mooy lan? Kitaaballahi wa sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ñuy bëgg waxtaane nag mooy maam Cheikh Alhaaji Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu, nga xam ni ba mu gane àddina en 1904 ba ni mu génnee àddina 1997, dundam gi yëpp zéro faute. Dundam gi yëpp laa ni zéro faute. Des fois nga dégg gaa yi way di ko tagg naan borom 40 ans 6 mois zéro faute. Déedéet, moom danga naan 93 ans zéro faute. Mooy ka nga xam ni sol na mbubb gu weex dugg ci goudron wu xonk wala goudron wu ñuul ko génn ca te amul benn tâche. Kooku macha Alxaaji Abdu. Liñ ca mën a indi ci yéen rek mooy ku baax la woon, ndax aleykum bi sidqi fa inna sidqu yahdi ila al birri wal birru yahdi ila al janna.
Kooku mooy maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu. Fi ñuy njëkkee ak yéen ci wàllu waxtaan wi, mbokk yi, mooy ci wàllu mbokk. Buñ nee fan la bokk, dañ ne Seydi El Hadji Malick mooy baayam, maam Safiyatu Ñang mooy yaayam. Waaye kaleen meññ di maam Maaram Mbàkke radiyallahu anhum ak soxnaam sa soxna Farimata, am ci ñetti doom ñu doon leen wax maam Ahmadou Farimata Mbàkke, maam Cerno Farimata Mbàkke ak maam Ibrahima Farimata Mbàkke. Maam Ahmadou Farimata moo am doom suñuy wax maam Mati Mbàkke, moom moo am maam Ousmane, ñu jox ko maam Fawa Wele, mu am ci Seydil Xaaja Malik. Maam Ibra Farimata Mbàkke moo am ku ñuy wax Balla Aïcha, mu am maam Mor Anta Sali, ñu jox ko maam Jaara Buso, mu am ci maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Maam Cerno moo am ku ñuy wax maam Xari Mbàkke, mu am Ngañ Xari Ñang, mu am maam Aram Bonko, mu am maam Safiyatu Ñang mi yaayu maam Cheikh Alhaaji Abdou, Cheikh Alhaaji Mansour, maam Cheikh Alhaaji Habib. Kon da ngay gis ni maam Abdul Aziz Dabakh mbokk na ci wàllu yaayam, waaye mbokk na ci wàllu baayam, waaye moo doon mbokkum Tuuba ci xalifa Tiwaawan. Maam Safiyatu mi yaayam, Yàlla daf ko nattoo woon mu tawloo ay jigéen. Dem na ba am ñeent ci ay jigéen. Bés ñëw, mu ñëw ci maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhum, fekk ko ci daara ja. Mu wax ni: Maodo, man de damay ñaan nga ñaanal ma sa boroom mu may ma doom ju góor. Ak ni nga toll ci Yàlla, sak wilaaya, sak martaba, sak maqaama, sak tolluwaay, man mii di sa soxna nar ma am ak yow doom ju góor ju la mën a donn, kooku rafetluwu ma ko, donte ne Yàlla ay maye. Maam Alxaaji Maalik ne ko: dégg naa la, waaye ñaareel bi yoon, ñetteel bi yoon, mu ñëwaat ci moom wax ko la même chose. Maam Alxaaji Maalik xam ni kii de lii muy wax lu ko ñor la, ci la ko wax ni kon daal faaw nga def dara. Moo tax dara ji ku mu jaral dara di nga def ci dara ji dara, waaye bu la dara ji jaralul dara doo am ca dara ja dara. Maam Safiyatu Ñang loolu bi mu ko jaralee dara daa def ci dara ji dara. Ci nan dafa yebal ay ndonoom yi nga xam ni doon woon na ko ci maamam fële ca Jolof, te muy ay nag yu góor yu mag yëkku kuy, mu yónnee ko ñu dàqulu ko indil ko ko fii ci Tiwaawan, mu jógee koo Jolof. Ba mu ñëwee la yëkkate ñetti nag yu mag yooya ñëw jox ko maam Alxaaji Maalik ne ko: aywa, dara ji jaral na ma dara, moo tax def naa ci dara ji dara, weexal gàngoog, kon nag ñaanal ma Yàlla may ma doom yu góor. Maam Alxaaji Maalik mënoon naa doyloo boppam, waaye lan la def? Dafa woo juróom benn ci ay muqaddamam, sëñ Babacar juróom ñaareel leen, mu jox leen aw doog ne leen ñaanal leen soxna Safiyatu nee dafa bëgg a am doom ju góor. Noona ñooñu dugg ci xalwa def fa ay fan, ñii ne juróom-ñaar ci fan, ñii ne 11 ci fan, waaye daal loo ci mën a déggee dugg nañ ba génn. Bañ ca génnee nag nee nañu: Maodo, sa ñaan wa de def nañ ko te am nañ yaakaar ne dana nangu. Maam Xaaj Malik doyloo ñaan woowa ay weer yu néew, maam Safiyatu mucc doom ju góor. Maam Alxaaji Malik tuddee ko maam Cheikh Alxaaji Mansour radiyallahu taala anhu, muy maam Mansour bal qawmi. Mu gën a àddina 1900, waaye ñu teg ci ñeenti at maam Alxaaji Malik ci maam Safiyatu mu amat geneen doom. Geneen doom jooja di kii may bëgg waxtaane, di borom tur wu rëy wi nga xam ni ña ngi ko dippee Abdul Aziz Dabakh, mi nga xam ni moo bind téere bu mag boobu di Ibris di jàngale tasawuf. Moo tax dabbaaxu ahdikum man qad sumi li mu allif li Ibris il itfaani, ñi ko tuddee Dabakh boobu nga xam ni Wulli der moo doon métier. Am na ñu wax ni xam-xamam ci alquran paasewul woon tes, paasewul woon suratu laala, sabbih isma rabbika laala. Waaye tabarakallahu, maam Alxaaji Malik dippee ko doomam ja maam Abdul Aziz, mu gane àddina 1904. Waaye lu rëy am na foofa ca bam gane àddina. Seydou Nourou Tall ñëw na di ko ndokkeel, mu ne ko gan gane dama nga xool ko. Maam Seydou Nourou ñëw ci néeg wa gan ga nekk, yàgg fa lool, génn. Maam Maodo nekk ah yow moom sa fa nga duggoon yàgg nga fa de. Maam Cerno Seydou Nourou nga xam ni moom it na mu tolloon ci wilaaya ak it martaba, nee ko ah gan ga de wax na ak man, ca gan gu nekk liir, mu ne ko gan ga de wax na ak man. Alxaaji Malik ne ko moo lu gan ga wax? Mu ne ko gan ga de nee na ñetti ku fi indi: diine ji, mbokk mi ak tariqa bi. Ah maam Alxaaji Malik ñoom ci teg mooy kon dafa nar a sonn, bu dee ñett yi ko fi indi kon di ko nar a sonn la. Góor gaangoog di Abdul Aziz Dabakh gane na àddina. Moom nag nekkul Dabakh bi wulli der, Dabbaaxu bil qulubi laa bil junub, nekkul Dabakh buy wulli der, waaye tabibul xulub la. Dabbaaxam gi Dabakh bi wulli xol la ba mu set wecc, mu yéege ko ca Yàlla. Moo tax ay waxam la woon: nañ jaamu Yàlla, nañ tàppe xol yi, nañ ko laabal, nañ juboo, nañ bennoo. Yooyu ay waxam la woon, parce que loolu moo doon mission fii ci jamono. Ñu tuddee ko nag maam Abdul Aziz. Moo tax am ñoo xam ne Dabakh sëñ Fallou ko ko tuddee, am ñoo xam ne Dabakh maam Ralaay moo ko ko tuddee, am ñu ne ñeneen, ñu ne ñeneen. Waaye ma bëgg leen xamal ni Dabakh ji daa bokk ci turam. Tey buñ demoon ci pièce d'identité am, dañ cay fekk Abdul Aziz Dabakh. Tabarakallahu, déggee nañ ci làmmiñu mag ñi, ci njolee ko ci sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhum, wax ni maam Abdou ko wexoon la woon ci tu tànkam. Bés dem na di wuyu wooteeg baayam moom sëriñ Babacar, waaye ñëw fekk maam Alxaaji Malik daal di leewu maam Abdul Aziz Dabakh mu nekk tu tànk, waaye mu dégg ko muy jooy, ñu baal ma ci kàddu gi, jooy yu metti. Maam Alxaaji Malik naxewu ko aayoo nen ne tuuti, déedéet, waaye neneen la ko naxee mbokk yi, te mooy daf ko tiim di ko bambaane, maan ko yaa uddati fi shiddati in lam takun anta faman yunqiduni min arrada, maan ko yaa saaxibal fihli xasan Tuuba liman baat bikum musharridan anil watan. Maan ko dem rek maa ngi ci waxtaan ak sëñ Abdoul Aziz mu sëñ Babacar mu Cheikh Alhaji Abdou, mu ne ko wax ji man na ma ko déggee nekkul lenn lu dul def ko ni dafa wuyu wooteeg baayam moom maam Cheikh Alhaji Abdou, te mooy lan? Yow mi nga xam ni yaay sama ndëgër laay, bu jamono demee ba tar ba nekk ci jafe-jafe, waa ana kan moo ñuy xettali ci alkande? Ana kan moo ñuy dimbali ci alkande bu dul yow, yow Abdoul Aziz Dabakh, dem nga nekk liir bu tooy xepp. Mu wax ni yow boroom jëf ju rafet ji, Tuuba liman baati bikum musharridan anil watan. Kon nga gis ni loolu mu daan wax maam Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Dabakh ba mu màggee rek daf ko wéyal, ndax daan na wax ni sama xiiboon bii bu màggee moo yor réew mi, lu ma naqadi woon dina ma neex. Bés Sëriñ Babacar wax na ni maam Abdoul Aziz Dabakh kër gi bu doon gàtt, kër gi ñu ne di Tiwaawan bu doon gàtt, kon damay wax ni sama rakk ji da Abdoul Aziz mooy rees wa. Góor xam nga ni rees moom soxlawul jaase paaka, déedéet, moom xëccal rek teg ci sax lañ set mu daal di dagg. Maam Cheikh Alhaji Abdou noonu la ko sëñ Babacar taggee woon, naan kër gi kat bu doon gàtt kon Abdoul Aziz Sy Dabakh mii mooy rees wa. Ci xaleem mu tegu woon ci yoon wi nga xam ne fa la ko bàyyam tegoon. Buñ ci taxawee dafa yàgg, waaye ñu ñëw tuuti ci wàllu njàngam, ndax góor gi mënees la waxtaane ci ay waxtu, mënees la waxtaane ci ay fan sax, waxuma ci ay minutes. Baayam Seydi El Hadj Malick jàngal na ko moom maam Cheikh El Hadj Abdou.
Waaye góor gi Sayer Gay moom it jàngal na ko. Góor gi Mbay Baasin itam jàngal na ko fànn xam-xam yu bare. Góor gi Ibrahim Diop ca Saint-Louis ca Ndar moom it jàngal na ko ci ay fànn yu bari. Foofu la daan dajanteeg magam yu baax ya, maam Abbas Sall, maam Ibrahima Ñas ak magam yooya, foofu la daan taseeg ñoom. Waaye ka ci gën a siiw nag ci njàng wi mooy Cheikh El Hadj Mahamadul Hadi Touré, tabarakallahu, mii ci Fass Touré, moo gën a siiw ca ña ko jàngal. Am na ñu wax ni maam Abdul Aziz Dabakh moo ko tànnal boppam, am na it ñu wax ni Seydi El Hadj Malick moo ko ko jox, te boobu Sëñ Haadi atam wa taxu ko woon a bare lool. Waaye Seydi El Hadj Malick gis ko na mu mel, na mu sàmmee woon nag, na mu gorewe woon nag, na mu miinee woon fànnu xam-xam ya, ak na mu amee woon tawxiid, mu jël ko jox ko doomam ji. Waaye mu wax ko ñett, muy ñett laa soxla ci moom, te mooy ban ak ban? Maami Abdul Aziz mu Seydou Nourou moom Cheikh El Hadj Abdou, ñett lañ soxla ci moom tutu tànkam, te mooy lan? Mooy daf ko wax ni kii daal xam-xam laa soxla ci moom. Mu ne ko ba amul xam-xam, mu ne ko na am jikko. Mu ne ko ba amul jikko, mu ne ko na am teggin. Mu ne ko ba amul teggin, mu ne ko daggal bopp bi indil ma. Moo te wax naa ni ki jël doomam jox ko sëriñu daara te naan ko ay yaxam laa la laaj, damay laaj la la nit doy ay yax di ko seen, bu dee nit la nag laa wax. Waaw, kon nag lim la laaj du yax ya, waaye daf la wax ni yaxam ya bëgg ma mu dem safara. Loolu mooy maanaa wax ci ay yaxam laa la laaj, bëggul yaxam yooya dem ca safara. Maam Sëriñ Haadi daa di dégg li ko sëriñam ba Seydi El Hadj Malick wax, mu taxaw ca temm nag, taxaw ca temm tabarakallahu ci jàngal ko. Waaye ci njàngam nga nag mu yàgg ca, mu metti ca lool. Wax nañ ni yëruma ko woon moom Sëriñ Haadi, yëruma ko woon benn yoon. Coono bu ne teg na ko ko. Ba bés ay tàntay maam Cheikh El Hadj Abdou ci nañ ko mën a waxee, ñëw ci maam Seydi Hadj Malick ne ko: ah, yow de sa taalibe ba yërëmul sa doom ji. Waaw, ndax itam daan na ko teg ci diggante ñaar xàmmi safara, jox maam Cheikh El Hadj Abdou jukki alquran muy jàng. Nee na bu jàngee bu nelaw dab ko, bu yëngoo rek ba ne nii baa ma ne nii, safara si laal ko, làqu ko, mu taxawaat toogaat. Nee nañu bu Alxaaj Malik daan naafila guddi gi, nga xam ne ñaari rakkaa lay naafila, bu sëlmalee ñu bu sëlmalee tombeek ñuy noddu fajar. Kon ñaari rakka yooyu tabarakallahu bokk ak suñuy naafila yi. Nee na danaan jël moom Abdul Aziz Dabakh teg ci wetu baayam mu jàng alquran. Nee la njëkk baayam daan sëlmal gàtt gàtt daan na am 15 isib, xaaju kaamil. Bés ba ñëwee ci Maodo ne ko sa taalibe bi yërëmul sa doom ji, dafa wóolu moom Abdou Aziz Dabakh ne ko: ah, sa tante yi de nee nañu sëñ Haaj daf lay sonal, daf laa yërëmul. Lu mu ko wax? Daf ko ne: bàyyi sama bàyyi aaji daa bëgg rek mu jub. Allahu akbar. Bu dee man nga xool banaa laya laya lay ba jóge ca daara ja. Waaye moom Abdou Aziz Dabakh ne ko: bàyyi sama bàyyi aaji daa bëgg rek mu jub. Noona mu delluwaat ca daara ja, ba nam fa jógee li ñu am ci waxtu bariwut. Foofu mu jaar ba ni baayam nee nañ ba muy nekk ca daara ja lañ daan lekk bokk na ci 24 heures, lañ daan lekk ci diiru 24 heures mooy kaasu dugub. Kaasu dugub lañ daan jox, te nee nañu buñ ko daan kaas def ci ndox, benn doñu xorom la daan am, wala sax su ko amul ndox, noonu lañ koy yëyee comme ni fas di yëyee mbokk. Kon nga xam ni góor gi ku sonnoon la ca daara ja. Moo tax bi muy am 6 ba 7 ci at, boo ko baan fekk foofa naan ko: ah, yow de lii ci waañ bi yaa ko lekk. Nee nañu tooñeel googu ñu ko daan tooñ, daan ko seetlu, da daan yuuxu ba def ci yaari xëm ngir lan? Tooñ googa, ndax musul teggi yoon moo nga xam ni bàyyam tegoon na ko. Moo tax bi ma amee 9 at la ñëw ci baayam bésu aljuma ca fajar, ñëw ci baayam tàllal ko loxo ne ko salaatal faatiha laa bëgg jël. Baayam jox ko ko, te boobu mu ngi am 9 ans. Léegi nag ku ci bëgg jël wérd dala naan bàyyi, bu dee ku mel ni Mouhamad Balde danaan naa bàyyi ba am soxna, naa bàyyi ba am nangam.
Moom daal pour moom balaay jël wér rek foo mu am soxna, lu ko mooy bokk jëlee te amul soxna mën naa def naq sa dul noonu. Noonu dégg boobu laa ci am. Moo tax bi ma amee 18 ans moom maam Abdoul Aziz Dabakh ca la baayam làqu, maam Seydi Hadj Malick. Sëñ Babacar wuutu baayam toog ci xilaafa gi, waaye jël maam Abdoul Aziz Dabakh joxaat ko sëñ Haadi. Mu mel ni waxtaanu ay pàcc lañ koy def, ñi ngeen ma nekk yéen fi maam sëñ Haadi sëñ Babacar jëlaat maam Abdoul Aziz Dabakh joxaat ko ko ba baayam làq ko, mu defaat ci moom yeneen i façon tarbiya. Moo tax way na ko, lan la ko way? Sëñ Haadi dem na ba naan bu sëriñ gëmee taalibeem kon aadi ne maa la gëm, maa la gëm. Mu ne bu gëmee taalibeem boobu ñaari yoon, wala bu gëmee sëriñam boobu ñaari yoon, kon aadi ne maa la gëm, maa la gëm. Mu ne ko bu dollee ma dolli, mu dollee ci dolli, nee ma dolli ba dolli loola am xelam. Mu ne nag bu sëriñ mënee way, bu waykat mën a way ba xëy dal ca aadi, ma bocci jaasi ci way xotti xolam. Foo yi lañ yéem a nekk yéen ca waxtaan wi, daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen waxtaan, ndax le 14 septembre 97 la góor ga làkk woon, ñu denc ko ci Tiwaawan fecc kanamu baayam. Moo tax ñu koy dàqantalee boroom bejjaaw ba weex bu weex bii ci kanamu baayam. Incha allahu taala yal Yàlla def ñu dégg ak topp suñu cofeel ci moom, yal Yàlla nangu ko. Di ziar bu baax a baax a baax sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, su Pape Maodo si yaa ñaana leen Yàlla dafa leen jàmm. Bu ko defee xam naa fii lañ yéem a nekk yéen ca waxtaan wi ba yeneen i jamono incha allahu taala ñu dugg ak yéen ci góor gi ci wàllu dem yeeg dikk yeeg ak ya ci aju yëpp incha allahu taala. Luñ ci miin rek danañ ko nekk yéen. Lu ci jub nag ci kañ doon wax la, waaye lu ci dëng ci sama gàttu xalaat la. Di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci caméra bi di Alxaaji Góora Mbay, le général des caméraman, ak Mouhamad tabarakallahu, ziyaara leen bu baax a baax. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
هي طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها.